Ngeen jëf. 22 dogal yi nguurug Sénégal jël ngir wàññi accident yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ci wiiras ba ñu war a daje ak transporteurs yi, fa la yëfee nar a jaxasoowee. Ubbil yéenekaay bi. Ci mesures yi ñu teg, am na ci yoo xam ne arrangé wul transporteurs yi, te bu ñu moytul, yéenekaay bi nee nañu ak bëjoo dana am seen digg gouvernement bi. Mën nañoo dem ba yegg ci xëy dégg ne transporteurs yi téye nañu seeni loxo, indi nañu cooxe ci transport bi baa ñu yokk paas bi. Dogal beneen bu ñu jël mu jëm ci tere ay pneu occasion di dugg ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu mesure boobet, jaaykati pneu yi dañ cee mer ba fut. Vox Populi di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba, di ñuy wax ne 22 mesure yi état bi jël bari na ci ay chauffeur, ay coxeur ak ay importateurs yi pneu yu ci àndul, rawatina nag horaire yi ñu bëgg a aaye ñuy daw dëkk ak dëkk diggante 23 heures, mu di 11 heures ci guddi, ba 5 heures du matin. Waa ji di Moustapha Ndiaye, bokk ci kuréelu transporteurs yi di UTRS, nee na waa Vox Populi porte bagage yi ñu fi bëgg a jële, bu ñu ko defee askan wi rek la ñuy sonal, ndax bagage yi ñuy yeb ci porte bagage yi, chauffeur si moomuñu ko, client yee ko moom. Léegi bu ñu fi jëlee porte bagage yi, nu client yi di def ak seeni walis? 22 dogal yi nguur gi jël keroog, enquête dina kay nee nañu am nañu ko rafetlu, am ñu ci amuk tiitaange, amit ñu ca selenglu, ndax jàpp ne mesures yu fi jiitu woon fa ñu mujjee fa la mesures yi di mujj. Enquête bind ci xëtamu njëkk ne jur jàng ji dëgg nag mi ngi ci application mesures yi. Journal bi mi ngi laaj it état bi ak i mesure am, ana nan la ñuy def ak sept places yi, nan la ñuy def ak njaganjaay yi, nan la ñuy def ak car rapide yi. Car rapide Prestige, monsieur ak madame yi ko taxawal, kenn ka di monsieur Maguette Gueye, témoigné nee nañu mi ngi wane yoon wi ñu war a jaar bu ñu bëggee wàññi accident yi ci réew mi. Maguette Gueye mi jiite association Max Dero, ginnaaw bu ñu génnee ci conseil interministériel bi ko premier ministre Amadou Ba woowoon keroog ca Diamniadio, fa la xam le ne dogal yi état bi indi lu baax la, waaye bu ñu taxawul ci application bi du jur dara. Mu ne nag moom aw laajte mi ngi ko fas yéene bëgg a bay ci deux roues yi, fas na yéene wër 14 région yi nekk ci réew mi ngir sensibiliser képp kuy dawal. Mu dolli ci nag ne du yomb, ndax dafay laaj ay moyens yu bare bari, ay moyens matériels ak i moyens financiers, waaye jar na ko. Ñu jaare fa dem ci Source A mi xëy di ñu xamale ak ndem si Yàlla Mouhamed Touré, mooy ki mujjee faatu ci accident ba woon ci 6 kilo, ba tax limub ñi ñàkk seen bakkan jóge woon ci 39 dem ba ci 40. Moom Mouhamed Touré, bi mu accidenté, yéenekaay bi nee nañu double fracture la amoon ci loxo bi, am ay gaañu-gaañu yu bari ci tànk bi, amoon nit ay problème ngir mën a noyyi bu baax. 37 at la amoon. Amoon na soxna, gardien la woon ca Sem Lamine Niass bu Pikine. Administration école ba ñoo ko mayoon permission ci feetuk Noël gi ngir mu dem Tamba seeti ay mbokkam, ndax gëj na leen a gis. Samedi bii passé ca la doon ñibbi si Ndakaaru, far des ci accident ba. Accident yi ak ni ñu mel ci réew mi, ku xëy xool xët mu njëkku Libération gis ne jéggi na dayo. Journal bi nee nañu ci diggante janvier 2022 ak septembre 2022 wàññi nañu ci réew mi 14 666 accident, 519 doomi aadama faatu ci, 20 003 yu teg 44 ci ay doomi aadama jëlee gaañu-gaañu ci accident yi. 100 accident yoo jël ci réew mi, 72 jàpp 75, mu di 72% ba 75%. Ab xayma wax na ne accident yooyee ñoo ngi am ci diggante 22 heures jàpp 6 heures du matin. 10 accident yu am ci réew mi, juróom-ñett ya ay véhicule transport public de voyageurs ñoo ko def. Le Quotidien moom xëy ci zone di barab yi nga xam ne liñ fay faral di dégg accident bari na. Zone yooyee, yéenekaay bi nee nañu croisement Mariama Niass la, entrée Bargny, yoon wi dox diggante Kër Martin ak Tataguine, yoon wi dox diggante Diana Malari ak Diaroumé, Sinthiou Malem Hodar ak Koussanar ci Lé Boubacar, route nationale numéro 1 bu Ziguinchor bi ca Benteñe, Gandigal, Sandiara ak Thiadiaye yi, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci barab yi ñuy faral di dégg ay accident. Le Quotidien gis na it ne yoon yu bon ak wata yu màgget bokk na ci li indi accident yi. Accident bi amoon keroog ca Kaffrine, La Tribune nee nañu tax nañu fàtte waxi ñi sàcc alal réew mi ci jamonoy coronavirus bi. Bés bi Le Jour ne ko fàtte mukk, mbir yi kay ma ngay soog a tàmbali jëm ci leeral li rapport Cour des comptes bi wax, ndax ministre de la Justice saisir na procureur de la République ngir ubbi teg information judiciaire gi Cour des comptes santaane ci 12 nit. Journal Bés bi Le Jour moo ko bind, journal L'As di ko dëggal. Rapport bu Cour des comptes bi, yéenekaay bi nee nañu jébbal nañu ko procureur de la République. Journal L'Info gis ne état bu Sénégal mënut a ñàkk lijjanti coowal rapport Cour des comptes bi, ndax partenaires financiers yi ñoo ko mayul fu mu yàq ak nàkkam. Kenn ci partenaires yi réew mi di waa FMI, seen représentant résident di Mesmin Koulé Victo mi ngi xamle ci Walf Quotidien ne ñoom waa FMI ñoo ngi ne tekk toog di déglu ba xam fan la kilifay Sénégal yi jëm ak rapport bi. Certificat de guérison bu mbër mi di Modou Lo, mu di kayitu kër docteur yu wane ne Modou Lo wér na. Sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne certificat de guérison ba génn na ba Modou Lo jébbal ko waa CNG bi démb. Guddi yu ñu toll nag, sunu lamb nee nañu am na lu mat juróom-ñaari promoteur yuy xëccoo ak a njëkkante ngir bëgg a tëgg lambi Modou Lo ak Boy Niang 2.
Gare routière bu Touba, mesure yi nga xamante ni nguur gi jël na ko ci conseil interministériel bi, chauffeur si moom la ñuy waxtaanee. Sëñ Mbacke Ndiaye di dawal benn kaaru Njaga Ndiaye, moom nag day xaar rek apprenti bi daal di teg bagage su client yi ci porte bagage bi. Porte bagage boobu nag, nguur gi dafa jël dogal ne da koy génne ci oto yi. Serigne Mbacke Ndiaye jàpp ne dogal boobu doonul loo xamante ni lu gën la.
Yii moom, man sama xalaat mën na leen a bàyyi, xanaa ñu bàyyi ak seen porte bagage, waaye biis bi xanaa la ñuy wax. Xanaa ab saak doo ko luyeel oto, benn saako doo ko luyeel oto.
Bara Thiaw doon chauffeuru sept place, Moom nag nee na dogal bopp ci client yi lay gën a méttee.
Oto boo jëndee porte bagage, client yi ngay gën a lor, ndax chauffeur bi moom bu leeree ni moom amut porte bagage, nga yor ab valise wu ndaw indi ko fa, mu waroon na koo bàyyee wala mu waroon cee fay 100, da nga ko ci fay 3000 wala nga fay ko ci 5000.
Ñu fekk ko ci benn bis bu jëm Dakar mu toog. Xaadim Si moom benn client la, mi ngi ñuy xamal ne nguur gi war naa xoolaat dogal bopp.
Porte bagage mu mënta ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla tamit nit ñi léeg-léeg ñu déplacé yore seeni bagage tamit. Nit moom mënoo dem sans bagage. Bu fekkee da ngay dem, faaw nga yore say valise wala nga dem jënd fa ay bagage.
Gannaaw accident ba nga xamante ni moo am ca 6 kilo ba 40 nit daal di ciy ñàkk seen bakkan, nguuru Sénégal dafa jël 22 ci ay dogal ngir xeex accident yi. Bokk na ci ñu génne porte bagage yi nga xamante ni dañ koy def ci oto yi. Client ak chauffeur yi nga xamante ni tase nañu ñoom ci garage bu Touba, ñoom nee nañ dogal bopp war nañ koo xoolaat. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape, jërëjëf. Ñu daal di waxtaanee service bi ci an ci contrôle technique gi ak ñiy ragal ni ak dogal yu bees yi buuxanteeg xataay bu miti dina fa am ci wàllu passé gi ñeel visite technique. Directeur général bu agence bi ñu dénk lépp luy sécurité ci tali yi moom, Cheikh Oumar Gueye.
Football, ndax yëg nga ni CHAN bi di Championnat d'Afrique des Nations danañ ko door lu yàggul dara, ajuma incha Allah, di compétition bi nga xamante ne dañ ko jagleel équipe nationale locale yi.
Ma ne su ko bañ a yëg, ndax desk sport bu dara xewee rek ñu ne acca ñu Daal di commencé yëngal direction bi.
Waaw, yëf yi yëngu. Bind affaire yi ma nga noonu nag. Yëf yi nag danañ ko daal di door incha Allah ajuma ca Algérie. Sénégal nag moom ma nga ca. Ci xayma nag lu tolloo ko 18 équipe ña nga ca, wuteeg ci jamono yi nga xamante ni 16 équipe rek ñoo ca daan ne. Sénégal nag ñoom ci wàccaay gi boo xoolee jot nañoo am benn match nul seen diggante ak ñi di waa Algérie, daal di perte seen digg ak ñi di waa Maroc, daal di am ndam seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Congo. Ci xayma nag jot nañoo encaissé ñetti but, jot a dugal ñetti but, di ab bilan bi nga xamante ni daal ñu bëri jàpp nañu ni xëy na dafa digg doomu, waaye gis nañ daal xar kanam bu bees, ndax ca bi ñuy jeexal li nga xamante ni daal moo di seen match de préparation yi, boo xoolee défense bi dafa gën a dëgër. Loolu nag moo di kaddu Malick Diop, doon jamono gi entraîneur adjoint ba équipe nationale bu U20 yi. Ñu déglu ko ci téléphone Pape Malick Diaw.
Man dama jàpp ne plutôt lu positif la, parce que boo seetee dañu joué ak Algérie, jël fa deux buts, joué ak Maroc, après tourner équipe bi jël fa benn but, mais si deux derniers matchs yi jëluñu but. Et loolu pour man c'est lu intéressant la par rapport à la préparation, parce que lu tax ma ne lu intéressant la, parce que day montrer ne que ne benn liggéey mu ngi jàpp et que ne équipe bi mu ngi monter en puissance. Et plus que ñuy rapproché wu de compétition bi, plus équipe bi di gën a dëgër, plus équipe bi di gën a solide sur le plan défensif. Et ku nekk xam na ne dans si compétition yu mel nii, solidité défensive bi da lay dimbali, parce que da ngay mun tabax li ngay tabax di avancer dans la compétition. Donc compétition yu mel nii, ku koy jël, ku koy jouer, nga tollu moment bi dans la préparation, nga commencé am ay clean sheet, ça veut dire que liggéey bi muy commencé feeñ, liggéey bi staff bi def. Te taxawaay boobu suñ ko garder, continuer progresser comme ni ko équipe bi wane si deux derniers matchs yi, comme ni ma ko waxee. Donc day dal xel, surtout que Côte d'Ivoire moom lu ñu war a taseel jël na 3-0, donc loolu baaxul si confiance am. Mais ñun c'est le contraire, ñun équipe bi jëlatul but, équipe bi muy commencé di defar taxawaayam. Et loolu defe naa lu am importance la pour match bi ñu jëm, surtout le premier nga xam ne après mooy déterminer surtout compétition bi.
Voilà, le 14 nag di samedi moo di match bu njëkk bu Sénégal ci googu le Championnat d'Afrique des Nations ci Algérie, diggam ak Côte d'Ivoire lay daal di doon. Ñaareelu jongante gi nag, Sénégal dana daal di tase ak ñi di waa Ouganda mercredi 18 janvier, dimanche 22 janvier diggante Sénégal ak RDC, République démocratique du Congo, ngir daal di jeexal li nga xamante ne moo di phase de groupe yi. Bu loolu weesoo, ñu daal di wax ci xibaar yu ñeel kii di Sadio Mané. Moom nag daal na dooraat li nga xamante ne ni moo di entraînement en salle yi gannaaw gaañu gaañu bi nga xam ne moo ko tëral, daal di ko xañ sax Coupe du monde beeg diggante mag, maanaam daal di ko xañ Coupe du monde beeg équipe am bi di Sénégal. Moom nag gannaaw ba ñu ko gisee nag muy entraîné, gars yi tàmbalee njort ni moom lu yàggul dara kii di Sadio Mané dina daal di dooraat li nga xamante ni moo di compétition yi. Ba tax na nag ci lu jëm ci wàllu huitième de finale lii di Ligue des champions seen digg ak Paris Saint-Germain, ñu bëri gis ni bon mooy mën na ci bokk, wala sax bu ci bokk itam dana doon lu juste. Match googu nag danañ ko daal di amal 14 février ci Parc des Princes di wàllu match aller bi. Match retour bi ci Allianz Arena ci Allemagne ci le 8 mars diggante Bayern Munich ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Bu loolu weesoo, ñu daal dellu suñu réew, waxtaane wàllum jumtukaay foofu la ci Richard Toll. Yi nga xam te daal ñoo di kilifa yi daal nañ yëkkati ay kàddu, daal di xam ne ni budget bi taxaw na ngir ñu daal di amal ab stade gazonné. Rax ci dolli tamit am na ay mbir yu bëri yi nga xamante ni jamono gi dañ koo fas yéene kon bokk taxawal ngir mu gën a mën a maanaam daal lii di xar kanam stade bi nga xam ne moo nekk foofu le gën a rafet ba pare gën a accueillant. Loolu nag moo di kàddu Manungu Mbodj, ñu gën ko xam ci ñu koy dakkantale Obama. Moom nag moo di adjoint au maire bu Richard Toll.
Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Boo xoolee lii, turbine la ba nga xamante ni tey région de Saint-Louis amu fi fu dul Richard Toll. Docteur Mame Diop ak conseil municipal bi ñoo génne seen gafaga pour defaral ko jeunesse Richard Toll. Ren si budget bi 2023 def nañu ligne ba nga xamante ni incha Allahu rabbi fi ñu taxaw déwén bu Yàlla sottalee dinañ xale yi Richard Toll, xale yi département Dagana, xale yi région de Saint-Louis dinañ football si terrain bu am gazon. Turbine bi tamit yamul foofu. Wax naa ak ministre sport ba nga xamante ni war nañu mën a am ay sièges yi nga xamante ni tey boo si toogee da nga mel ku nekk stade Ablaye Wade.
Bu ñu déggee ne waxee maanaam monsieur le maire deseelul dara monde sportif commune de Richard Toll.
Deseelu leen dara, waaye lépp lu mu waroon jël comme dogal, lépp lu mu waroon def, def na ko. Tey ci nguuru Mame Diop, Richard Toll dañu war a football ci gazon bu rafet.
Di jaajëfal Mamadou Diagne moom mi le kaddu moom le kon bokk taataan yooyu le kaddu. Ñu daal di ko jeexaleek wàllu làmb ak kii di Modou Lo, roi des arènes. Moom nag ni ki démb daal na déposé certificat de guérison ca CNG, di certificat bi nga xam te wane ni fi mu toll nii wér na gannaaw gaañu gaañu bi nga xam te ni moo ko xañoon combat mag diggante mag ki nga xamante ni moo di Ama Baldé ci weeru février ci atum 2022. Fi mu toll nii nag, gannaaw ba mu déposé li ni mel, moom Modou Lo la mu xam ne ni moo di pare na ngir daal di sóobuwaat ci arène bi, Alaaji Asan.
Mbëri blessure yeeg entraînement yi ñoom xanaa dañuy yanu ay saako.
Moom lay nuru parce que nit ki moom loo yenee loo attan moom ay déchirure rek, ay déchirure rek, ay.
Yaa Gris Bordeaux ak kii bu ñu reporté également.
Waaw, effectivement.
Gaañu gaañu.
Effectivement, parce que ñàkkul ni dañoo yenn lu ñu attanul.
Voilà.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Ay ca bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu egg génn ci njàngatum caada gi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Nga rap ngir sàmm suñu alam, ngir sàmm alam gi. Ñaari rappeur bi formé groupe bi di Bant bi génnee nañ ab single ngir ñaax askan wi ñu gën a bàyyi xel ci lépp lu soxal alam gi. Daal dinañ génne seen single bi ñu dippee Lekki. Momo ak Aliou daal dinañ signé benn partenariat ak Grande Muraille Verte. Oumar Mbow ngir yéen.
Koy may gët journaliste Papa Alé Niang am na bàyyi nëgëndiku, waaye contrôle judiciaire lañ ca toftal ci wàllu bàyyi git ku ci mel ne Abdou Karim Gueye ak it Cheikh Oumar Diagne, ñoom it yeewi nañ leen démb. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg May Samba yi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti ñu àndaat incha Allah ak yéen ci penco gi ak RFM.